Dakar, notre plateforme d'information.
Waaw, mais di wax ni rek gars yi nañ jàngiwaat musique. Xam nga tey dafa am deux façons artistes, am deux façons nu mu tudd jeune talent. Mooy jeune talent bi nga xam ni dafa jaar ci mbapat, jaar ci simb, jaar ci ay làmb di way. Am ki nga xam ni dafay jàng, dem école des arts, jàng musique, jàng solfège, jàng gamme, jàng mesure, jàng cycle. Loolu moo lay may tey boo toogee ba benn RFI wala nga toog ci benn chaîne internationale, toutes les Sénégalais yi lay suivre dañuy xam ni Talla Diazaka mi kat suñu fierté la. Et que tey bu la benn journaliste laajee: «Mais Talla, quels sont les fondamentaux de la musique?», di nga mën a tontu. Mais dafa yomb trop: sama papa day way, nga ñëw way, sama maam day way, nga ñëw way, sa papa bu woyee nga ñëw way, c'est bien. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan wax: liggéey bi sa bàyyi def, boo koy def day barkeel, wante il faut nga boole si jàng. Moo tax Talla, mën naa ni sama tur dafa moo njiitu sama jëmm. Yenn saa yi sax ma toog ak nit nii muy wax ci man te du xam man maa toog, mais daf ma dimbali ba tey sama projet yii di ñëw, su ma si gars yi di xàmmee waale ma ak ay projet, mais pas ak ay détails. Muy xam nga musicien yi am problème. Xam ne un problème. Man gàttuma.
Ah.
Yaa may dégg?
Waaw.
Sama bëñ fellul.
Nga ni?
Sew ma, njoolu ma.
Ku gàtt ay bëñ fell.
Te te musicien te muy Non, xaaral ma àggali.
Déet, yow taxawal.
Déggoo ma la wax. Gàttuma, sama bëñ fellul, sew ma, njoolu ma.
Dangaa sew.
Yaa may dégg? Dellu ma rek.
Lu ñu wóor ndax say bëñ fellul.
Dellu ma, yaa may dégg?
Waaw, maa ngi lay déglu bu baax.
Woykat yi maa leen dàq.
Looy wax?
Kon yaa ngi dugg ci loo warul dugg. Dama ne xam nga instant bi man fan laay waxee.
Ah, kay.
Dama ne man gàttuma, sama bëñ fellul. Njoolu ma. Yaa may dégg? Te woykat yi maa leen dàq. Xam nga dama dàq leen.
Waaw.
Maa ngi gën a nekk xale. Gis nga su ma firee tuuti, ñoo xam ne musicien am nañ problème bu rëy. Youssou Ndour lu mu wax: mën naa ci bii boor.
Mën nga ci bii boor.
Mën na ci, mais tey problème li ma lay wax man, c'est trop simple. Mooy que musique amul yàkkamti. Nga musique lan la? Gëm-gëm la ak yëg-yëg ak xam-xam mooy tax nga xam fi nga jëm. Man tey dama gëm ni man fi ak 2 at musique sénégalais dinaa bokk si ñett ñuy tudd.
Ah.
Déggoo ma la wax? Foo 2 at.
Foo ko teg?
Xam nga tax ma teg fa laa ko teg?
Waaw.
Damay liggéey, iñaaneewu ma kenn, soxoreewu ma kenn, lu waay am dama koy yéene.
Mais fi nga ko teg yomb na trop.
Yaa may dégg? Te maa ngi liggéey. Te Youssou Ndour bi ma gisee, dañu ma: «Talla», ma ne waa dama bëgg a mel ni yow. Mu ne ma: «Liggéeyal, liggéey rek moom moo lay àggale fi ma toll.
Feeling Dakar, notre plateforme d'information.